بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi dawi ridwani wattamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fii ci daaray kaamil di kërub Cheikhul Xadim, ñu ngi am mbégte lool jota daje ak quraaul Xadim ci jataay yu am solo yu jotaayu alquraan yi, di ko def ci njiitalu Sëriñ Moustapha Jatara, ci ndigalal xalifa général des mourides. Yàlla na suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Yàlla na suñ borom dogal naal yi mu naal itam ci xam-xam ak jàngale, ñu bokk ci ñi ko ciy gunge te am ca ndam, bokk kook moom. Ñu ngi woon ci buntu madd. Wiini anil mubdala minhu la dal wuquufi la tumaddu la. Léegi xam nga mi ngi ci istisnaatu Warsh, maanaam saa yu hamza dikkee, saa yu hamza dikkee gannaaw ak xëcc, dañoo war a madd. Bu ñëwee gannaaw hamza, bu xëcc dikkee gannaaw hamza itam, dañoo war a madd. Ñaari mooy ñaari kaa yi. Waaye fii nag hamza day dikk, xëcc topp ca te duñu madd, nga teg sa baaraam mu bokk ci istisnaat ya. Boo xamee istisnaat yi nag, di nga xam ni qaayida bi yépp lu dul istisnaat ya noonu nga koy jëfee. Dégg nga mu ni wa alifu tanwiini, alifu tanwiin, alifu tanwiin mooy tanwiin mooy ñaari maska. Baat buñ ko maasee ñaari maska, mu nekk maska ak fatxa, soo cay taxaw da ngay taxaw ci alif, waaye doo taxaw ñaari maska, kenn du ci taxaw maska sax, kenn du ci taxaw. Arab du taxaw ci maska, alxuraan du ci maska. Baat booy taxawee ci alxuraan da nga koy sukkuun baa nga xëcc ko. Bépp baat ci alxuraan, même bu amul woon sukkuun, da nga koy sukkuun. Même bu àtte bu Warsh nekkoon nga xëcc nga mu am sila, comme lakumu awliya, lahumu awliya. Boo demee ba sonn taxaw ci lahum, da nga naan lahum, mais doo taxaw ci lahumu, déedéet. Lakumu loolu yàq la. Comme da nga fay taxaw, kon da nga koy sukkoon, da nga koy sukkoon. Wala bu fekkee nag dafa am xëccuk alif, bi maanaa tanwin la woon waaye ñaari maska yu nekk ci kaw la, su boobaa boo fay taxaw da nga fay taxawee ak xëcc, comme tawaaba, doo wax tawaaban, innahu kaana tawaaban. Ci kaw boo fekkee da nga cay jokk la ca topp, boo ci jokkul lu ca topp, innahu kaana tawaaba, jeex na. Noonu la ñuy taxawee ci alquran. Léegi nag xëcc googu la ngay xëcc nag, tawaaba googu mën naa am hamza jiitu nag, xëcc topp ci ko, comme hu zu a, huzu a, wala kufu a, ku fu a. Booy jàng war su kufu a ngay jàng, fu a ngay jàng, kufu a. Boo fay taxaw, booy jàng war su kufu a ngay jàng, da nga koy tahmiz. Booy jàng xafs da ngay wax kufu wan, kufu wan. Waaw. Léegi hamza googu wala lu mel ni baatu du'aan wa nidaa, du'aa nga taxaw ci du'aa wala nidaa, bu ci nekk boo xoolee alifu xëcc gi muy alifu tanwiini al mubdala nga xam ne dañ ko sopp, dafa soppar ñi, dañoo soppar ñi noonu tanwiin nga def kook alif. Alifu tanwiin googu bu fekkee moo ñëw sës ci Hamza gi sarti maddal badal ñëw na te doo ko def. Kon istisna la. Delluwaatal ci bayt bi nag nga dégg ko. Wa alifu tanwiini anil mubdala, maa ngi ci jublu alif gi nga xam ne dañ koo sopparñi, sopparñee ko nuunu tanwiin. Minhu la dal wuquufi, boo ci taxawee laa tumaddu la, dees ko madd. Doo wax huzu ala annahu maddul badal, wala nidaa ala annahu maddul badal, doo ko wax. Wala duaa, doo ko wax, doo def noonu. Dégg nga léegi bu baax, bu ma baamtoo bayit bi nga dégg. Wa alifu tanwiini, wa alifu tanwiini anil mubdala, gi nga xam ni dañ ko soppi, soppi nuun nga def ko alif. Minhu ci moom la dal wuquufi, ba nga cay taxaw, laa tumaddu la, bu ko maddal, bu ko madd ñeel moom, moomale war madd gi war. Boobu leer na. Wa ma ataa min baadi hamzil wasli, hamzul wasli tam hamza la, waaye du hamza bi nga xam ni day dikk di nekk sabab ci maddul badal. Hamzul wasl mooy lan? Mooy hamza gi nga xam ni du cosaan ci baat bi, tëgginu baat bi moo ko ci indi, waaye li ko tax a jóg moom hamzul wasli mooy man koo jokkale ak baat bi nekk ci gannaawam. Hamzul wasli ñaari ñaar nii la. Hamzul wasli gi nekk ci fi'lu lamar ak hamzul wasli gi nekk ci alu taarif. Gi nekk ci alu taarif mooy alif ak laam. Alif ak laam goo gis ci baat, moo xam xaraf wa ca topp shamsiya wala qamariya la, hamzul wasl ga ca topp, hamzul wasl ga day daanu boo ko booleeg baat ba ko jiitu. Boo nee siraatal ladina, siraatal ladina, boo nee to da ngay bind alif ak laam, alif googu nga bindoon day daanu. Kon da ngay wax siraatal ladina, da ngay jógee ci ta gi dem ci laam gi. Loolu mooy hamzul wasl. Foofu hamzul wasl la. Ndax lan? Soo doon tàmbalee ci allazina, doo tàmbalee ci laam gi, da ngay tàmbalee ci allazina, tudd alif ga. Wa hamzatul wasli mata tudraj saqat, ca ci njàngeen mulhatul i'rab, hamzatul wasli moom day daanu saañ ko buñ ko boolee ci araf. Wala hamzul wasli gi nekk ci baat bu mel ni iiti, iiti, iiti bi qur'anin gayri hada. Iiti, iiti, hamzul waslu mudaari la, mooy ifaal. Ifaal, xam nga ifaal, boo xoolee baati ifaal, cosaani baat ya ñett la, fa a la. Kon ifaal jooju du cosaan. Kon waxin wee indi ifaal, moo tax mu yi ngir ñàkk gum ñàkk a nekk fil asli ci cosaanu baat ba. Leer na? Maanaam baatu hamzatul wasli gi nekk ci baatu iiti, xam nga iiti, iiti, alif ñëw na, kasra ko. War caa topp muy yaa, nga xam ne bu dul woon loolu danga koo war a wax iiti, ndax sabab yépp, sart yépp mat na. Waaye nag comme hamzatul wasl la, te hamzatul wasl du cosaan, deesu tabax lu dul ci illa ala aslin. Booy tabax, da ngay tabax ci kaw aslu, waaye doo tabax ci kaw lu dul aslu, loo xam ne daa dox ba agsi fi, bu subaa mu dem. Boo ci tabaxee, da ngay tabax day màbb. Laa yubna illa ala asl. Qaayida boobu day valable foofu. Ma bëggoon a kon def naa ne loolu leer na, leer na de. Ah, ma bëggoon a ñëw ci bi nga xam ne laaj da cee bari, mooy ñett yi des. Xam nga juróom-ñaari sart dikk na ci istisnaa Warsh. Léegi nag ñett a ngi ñëw. Ñett yi mooy wa fi yuaaxidu alxilaafu waqaa wa aada luula Wal aana maa baatu aada luula. Comme dañuy jaxase ay téere léegi léegi, dañu jàng Warsh, jàng Xafs. Warsh day jàng aadanil, Xafs day jàng aadanil lu aadanil uula. Kooku amul problème. Comme ni ngay jànge beneen sukk, beneen tanwin bu songu alif ak laam, benn alif ga di alif hamzatul wasl. Mais bu dee ci Warsh dañ jàng aadal luula, buy Warsh aadal, aadal dañ koy yóbbu ci sukkoon, kii ko fa, idgham ko fa, ni luula. Qaaluun ni aadal lu lu lee. Léegi nga xool boobu duñ ñëwuñu ci du bind bi lu tax lu ak lu, kooku beneen bind la. Waaye aadal ja boobu la ñuy jàng. Mu ni moom xilaaf am na ci yuwaaxidu. Yuwaaxidu lu tax xilaaf am ci? Xoolal yu aaxidu, waaye boo xoolee yuwaaxidu setul, du hamza gu set wicc, ndax hamza gu taq waaw la. Hamza gu setul wicc. Mu ni am na fa yuwaaxidu, comme laa yuwaaxidukum allahu billaghwi wala laa tuwaaxidna in nasiina. Yuwaaxidu jooju mu ni xilaaf waqaa tàbbi na ca. Ak wa aadal luula, foofit xilaaf tàbbi na fa. Aadal luula mooy ndax xam nga uulaa moom ci cosaan dañ koo waroon a maddul badal, ndax biñ ko remplacer, waaw gi remplacer ko, dañuy atte cosaan ba, wala dañuy fekk ci atte bu bees bi nga xam ne léegi lu laam gu set wicc la. Suñu atte cosaan ba da ngay wax lu, te day am ci yeneeni barab. Wala laaxiratu xayrun laka mina luule, ndax minal uu moo fi nekkoon. Ñu delloo affaire ba ci cosaan bi. Est-ce que dañuy def àtte bi fii wala dañ koy yóbbu ci lu moom lu rek la, laam la, te laam du sabab, la ca topp ci laam it du sabab, sabab matul. Moo tax xilaaf ñëw ci. Ak baatu wal aana. Baatu al aana, al aana ñaar yoon la dikk ci alxuraan yépp, ci sooratu Yunus sorewuñu sax. Al aana wa qad kadabtum moo jiitu, ak al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Su ma juumee gàggante leen ma de. Ñaari al aana yooyu li leen teqat léegi yeneen aana yi ne ci alxuraan, comme qaalu laana jita bil xaq, loolu laana la. Qaalul laana jita bil xaq boobu boo ko badalee mu ni laana jita bil xaq. Al aana nag boo ko fakkee, maanaam boo tasee ay xarafam, ah ji nekk ci alam tara ak alam nashrah, a jooju nga xam ne day yore maanaam hël ba pare aana topp ci, kon ñaari ah tegaloo, ah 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 al aana. Léegi moo ndax léegi sii nag waqat asayta, fekk ko fekk nga doon mooy yàlla, doon ab yàqkat, ngay taxaw naan tuub naa. Kon da ngay laajte hamzatul istifham dafa nekk ci ñaari aana yooyu yépp. Hamzatul istifham googa nag moo indi al ñu ni nag am na àtte bu kenn dul dindi foofu.
Atte bu kenn dul dindi, ñépp dëppoo ci, mooy bu njëkk gi dañ koy madd. Ndax lan? Lu tax ñu di ko madd? Sukun la. Al boobu sukun la. Léegi boo ci daanu nag nga ñëwaat ci gu mujj gi, maddul badal la wala du maddul badal? Foofu la xilaaf bi nekk. Léegi lu tax xilaaf bi nekk fi? Ndax dangaa dindi xaraf bi, waxoo al al, déedéet, da nga wax al la la nga wax léegi, la nga wax léegi, la googu nga wax léegi. Comme aadal luur nga xam ni cosaan li hamza la, waaye fi mu mujj mooy laam la. Ndax loolu day nekk sabab wala déet? Lépp ci taxayyarat la bokk. Ma baamtu bayitu ñu dégg ko. Wa fii yu aaxidu bokk nekk na ci baatub yu aaxidu fu mu fi mën a dikkee, laa tuwaaxidnaa, yu aaxidu, laa yu aaxidukum ba ila axirihi. Alxilaafu xilaaf waqaa tàbbi na ci. Wa aadana wa aada wa aadana wa aadal luula, man mii dama koy faral di jaxase lu bari. Wa aadal luula, ndax booy jàng ay riwaay yu bari ñaari da lay jaxase. Wa aadani luula, wa aadanil ula moo nekkoon ca Xafs, waaye wa aadal luula mu ni fu booba waal aana ak baatu aal aana ca Yunus, ñaar ya taqaloo maan fu mu fi dikke mooy ñaari yoon ya. Mu ni yooye yépp xilaaf ba tàbbi na ca ci ndax dañ koo war a madd wala dañ ko war a xas. Foofu lay tënkee juróom-ñaari barab yi. Nanga ko toppaat, takk ko benn par benn, yi nga xam ni madd du ca war a mën a nekk te sababu madd ba ñëw na ca. Te xaasatan loolu nag ci hamza maddul badal la, mooy hamza gi day dikk, hamza gi day dikk jiitu xarafu madd bi. Subhanaka allahuma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله الرحمن الرحيم.